Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaanaam tur wi xam le na boo di mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal samaanaam tur wi xam le na boo di mbir ma.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ñuy déglu te dina seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamit ko ak wér, te mottali ay yéeneem ci sëriñ bi te ñu ànd ko ak moom. Di siyaara ak ñaanal soxna Bali Mbakke mi nga xam ne moo nekk ci kër Soxna Astu Gaawaan, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool tamit ko ak wér, ak mboolem njabootu Cheikhul Xadim. Ñu ngi leen di nuyu yéen waa Ndindy Actu, di ñëw ak yéen tey di fàttaliku soxna Astu Gaawaan bintu Cheikhul Xadim, seen mbokkum taalibe bi mu nuy wax Mouhamadou Lamine Mbakke moom Cheikh Ibrahima Khalil mu Cheikh Mouhamadul Fadil. Ñu ñëw ak tënk ak yéen ci dund ak liggéey soxna Astu Gaawaan Mbakke bintu Cheikhul Xadim. Kan mooy soxna Astu Gaawaan? Mooy doomi Cheikhul Xadim ji nga xam ne mooy taawub gannaaw géej gi. Mi ngi gane àdduna 1904 ci atum jak sasin, dëppook 1904 ca gànnaar. Ci wax nañ ne ci weeru Ramadan la, am nañu wax ne ci juróom-ñetti fan yu njëkk yi ci Ramadan la, waaye am na ay wuute tuuti, waaye daal ci njëlbeen gi la. Bi nga xamee ne gane na àdduna itam, sëriñ bi bëggoon na ci lool, feeñal ci am mbégte mu rëy rëy moo xam ne ñëpp ñëpp xam nañ ko. Tout tànk bu gane àdduna di ko reyal am xar, moom bi nga xamee ne gane na àdduna, sëriñ bi gëléem la ko reyal ngir béggum mbég ci moom. Waajuram bu jigéen mooy soxna Xadijatu Gànnaar, di soxna noonu lañ ko daa wooye, soxna Xadi Gànnaar lañ ko daa wooye, waaye soxna Xadijatu Jóob la tudd, di doomi sëriñ Madun Faaxuja Jóob, di doomi sëriñ Masamba Anti Ceebo, di doomi Madun Penn Buyo, di doomi Maxtar Numbe. Foofu loolu mooy askanam. Bi nga xamee ne mat naa dal jàng, sëriñ bi jox ko ni yaayam ju ñuy wax sëriñ Masamba Jaaga Jóob, moo ko doon jàngal ci biir kër sëriñ bi. Waaye sëriñ bi fonk mu fonkoon soxna Aysatu Mbakke bintu Cheikhul Xadim moo taxoon bëggul woon mu sori ko lool. Ci biir kër sëriñ bi la ko daa jàngal, ci biir keesi sëriñ bi. Sëriñ bi nangutoon kenn di ko gis. Loolu moo waraloon soxna Aysatu tëj googu sëriñ bi daa tëj, taxoon na ñemewutoon ay bët lool. Moo tax képp ku mas a jàkkaarloo moom, soo koy xool xool bari daf ko daan du ko bëggee noonu. Soxna Astu Gaawaan mi ngi bokk ak ñi ñaari waajur, muy soxna Aminta Mbakke ak sëriñ Ahmadul Muxtaar Mbakke. Ñaar ñooñu rek la, ñett ñooñu la soxna Ami Gànnaar am ak sëriñ bi. Bi nga xamee ne jàng na ba li mu war a jàng lépp mu jàng ko, sëriñ bi yëkkati ko jox ko sëriñ Mouhamadou Lamine Touré, di jarbaatu Cheikh Sidil Muxtaar moom Cheikh Anta, di rakk sëriñ Modou Fati Touré. Moom la ko jox, mu dëkk woon ko ca gaawaan. Gaawaan googee sax Yàlla dogal na maam Cheikh Anta Mbakke yóbbuwoon na fa Cheikhul Xadim. Ba fa sëñ bi seetee maam Cheikh Anta, soxna Astu Gaawaan am na tawféexi, sëriñ bi dem na ba ca këram toog ca lalam ñaanal ko ca. Loolu nag yaakaar naa ne néewaana ñu dégg ko ci njabootu sëriñ bu jigéen gi, yaakaar naa moom laa ci mas a dégg. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na sëñ bi jox ko sëriñ Mouhamadou Lamine Touré, di jarbaatu maam Cheikh Anta, di rakki sëñ Modou Fati Touré, moo dëkk woon soxna Astu Gaawaan. Am naa ak moom ñett ku ñuy wax sëriñ Mouhamadou Touré ak soxna Boussa Touré ak soxna Ami Touré. Ñett ñooñu la amoon ak sëriñ Mouhamadou Lamine Touré, waaye Yàlla dogal na ñett ñooñu ñëpp ñoo ko jiitu. Bi mu fi jógee bayu fi kenn. Bi nga xamee ne nekk na gaawaan googu, amoon na tawféexi sëriñ bi ñëw na, jóge na njaareem ñëw gaawaan seet si ko ba ci biir néegam, mu toog ca lalam ñaanal ko. Loolu nag yaakaar naa ne Moom rek lañ mës a dégg ci histoire ci njabootu sëriñ bi gu jigéen gi sëriñ bi defal ko ko. Muy lu yéeme yéeme loo xam ne loolu lépp day wane fonk gu ko Seexul Xadim fonkoon. Bi nga xamee ne nekk na Gaawaan ab diir, Yàlla dogal mu jógee fa ñëw Njaareem ci ndigalu sëriñ bi. Ginnaaw bi mu jógee Njaareem dem na Ndula. Ndula googee fa la tàmbali woon di woote màggalam gi nga xam ne moom lañ koy defal ci 25 ci Sul Xiqda, di diggi Tabaski, muy weer wi ñu nekk. Mu war a nekk altine bi ñu jëm incha Allah, tolloog la 29. Bis boobu histoire bi mooy Cheikhul Khadim moo ko digaloon ne ko mu di ko màggal. Loolu waral moom moo ko daa defal boppam ci ak dundam. Bi nga xamee ne dem na ba noppeetuñ ko gis, xam nga 25 ci Sul Xiqda day histoire bu yàgg ci lislaam, ndax Seydina Moussa, xam ngeen ne alayhi salaam, li ko Yàlla may lu cëpp ci bis boobu la ko maye. Soxna Astu Gaawaan pëstéefam ci sëriñ bi ak gëmam sëriñ bi, daana wax naan di yéem baaxuk Seydina Moussa ak njàmbaaram, waaye daana wax ne nag ñu bari bari xañ na danañ jàpp ne bis bii may wooteel 25 yooyu loola tax ma di ko màggal, waaye nag loolu taxul ma di ko màggal. Cheikhul Khadim moo ma ci joxoon digal, moo taxoon ma di ko màggal. Moom la daa màggal ba ni mu wujjee boromam. Bi mu fi jógee, Sëriñ Saalix Mbakke radiyallahu anhu laajoon ba xam ñu daa ko màggalal bis bi mu fi jógee, te loolu ñu bari ci ñoom dañ ko daa maytandiku bisu wàcc liggéey bi di ko màggal, ndax liñ jublu mooy bisub naqar bi. Sëriñ Saalix waxoon ne ndax amutoon benn bis bu mu doon def ci ay jamonoom. Ñu ne ko axakay, daana def, daana màggal 25 ci Sul Xiqda di diggi Tabaski, daana ko defee ci Ndula. Sëñ Musaa Ka sax boo demee ci saw sakkur am na fu mu ko fa tudde. Sëñ Saliou wax ne kon nañuy wéyal bis boobu di ko ci màggal. Loolu moo indi màggal gi ñu koy defal léegi. Moom soxna Astu Gaawaan nekkoon na koo xam ne digganteem ak njabootu Cheikhul Xadim gi relation bu rafet la woon. Tàmbalee ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy tawub sëriñ bi ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk jëflante bu rafet la amoon la nga amoon sa diggante ak moom, nga fonkoon ko lool, soppoon ko lool, daa ko nemmiku. Ba ñu ci bari ci ñoom jëloon nañ seenu njaboot joxoon ko ko ngir ñu leen di tarbiya. Bokk na ci ña nga xam ne joxoon nañ ko seenu njaboot, borom dëkk bii di Cheikh Mouhamadul Fadil joxoon na ko doomam ju ñuy wax soxna Bali Galas, maa nga foon ci kër ga, ju ñuy wax soxna Astu Gaawaan bintu Cheikh Abdoul Ahad, moom wàcc na liggéey. Cheikh Abdoul Xaadir joxoon na ko doomam ju ñuy wax sunu wajur ñun ñii di soxna Maam Faati Jili, foofa la yaroo, lépp lu mu am wala lu mu xam soxna Astu Gaawaan moo ko xamal. Cheikh Mouhamadul Mourtala it joxoon na ko doomam tudd soxna Maam Faati Mourtala di rakki Sëriñ Saalix mu Sëriñ Mouhamadul Mourtala. Waa kër sëriñ bi yooyu yëpp nag li taxoon ñu meloon noonu ci ñoom ci jikkoom ju rafet la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sun borom taggewu ko ab juddu, waaye jikko la ko tagge. Soxna Astu Gaawaan nag nekkoon borom jikko ju rafet yoo xam ne ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, ku mënoon a sonn ci jaamu Yàlla la, ku xéeroon lool ci fonk ay bokkam te respecté leen ñoom ñëpp. Ñi nga xam ne ñoo ko mag ci waa kër sëriñ bi ñoom ñëpp ca kaw la leen tegoon. Ñi nga xam ne moo leen mag ci waa kër sëriñ bi ñoom ñëpp it foofu la leen tegoon, jëmmi sëriñ bi leen daa xoole. Nekkoon koo xam ne ku bare woon ijaaba la, waaw, ñaan gu nangu moom gaawoon na ci lool. Lu ëpp ci lim la laa defal, soo ko masaa seeti, bu la joxee ku wéradi woon wala nga tawat wala nga am aajo joo xam ne dem nga fu ne mënta faju, soo jàkkaarloog soxna Astu Gaawaan bu la yëkkatee kafeem googu jox xel jox la ko rek, boo jógee rek da ngay daal tàggoog loola. Loolu ñëpp xamoon nañ ko ci moom. Moo amoon koo xam sañ-sañ bi fesoon na lool ci moom. Waaw, mu nekkoon ku bari woon sañ-sañ koo xam ne waa kër nekkoon ku wegu koo xam ne koo mas a gis rek faw sa xel day dem ci Yàlla. Képp koo xam ne ab fokat nga wala ab caaxaankat, boo masee boo jàkkaarloog soxna Astu Gaawaan sa fit wi danaan tëf ba lépp loo nekkoon ci ay caaxaan ak yu mel noonu rek, boo jógee ci moom Yàlla mën na la dimbali nga bàyyi loola.
Kon lis mën a wax ci moom bari na lool. Ñoo ngi ñaan suñu borom dolli ko ay leer te taan ci barkeem. Bi nga xamee ne ni nga xamee noonu la jaxasoo nag waa kër sëriñ bi, mën nañ cee tudd ku mel ne manes nañ cee tudd ku mel ne ñoom ñëpp la jaxasoo loon, waaye nag ñi nga xam ne ku xam Soxna Astou Gawane xam leen seen digg ak moom, bokk na ci Seex Abdul Xaadir Mbàkke mi. Waaw, xarit jaxasoo woon nañ lool, déggoo lool, doon benn ba ñu ci bari bari ñi nga xam ne xamuñ sax dañuy jàpp ne ñoo bokk ñaari waajur, ndax Cheikh Abdul Xaadir daana fa ñëw lu bari bari bari, soxna si daa fa dem lu bari, ñuy seq lu ne. Am na ci ginnaaw bi mu yëkkatee doomam di soxna Mame Faty jox ko, am na yenn ci taalibe Cheikh Abdul Xaadir yoo xam ne ay góor lañ, yoo xam ne son Cheikh Abdul Xaadir yëkkati woon na ko jox ko soxna Astou Gawane. Ku ci mel ne sëñ Daaru Jaañ, ñu bare bare xam nañ ko, ku ràññi ko woon la ci soxna Astou Gawane. Ñaare ñëwaat na ku tudd soxna Astou Gawane te doo tudd Daaru Jaañ moomu, ndax dafa fonkoon soxna Astou Gawane lool te gëm ko. Moom nag ci daara tarbiya Sëñ Abdou Xaadir la nekkoon, Sëñ Abdou Xaadir moo ko yëkkati woon jox ko soxna Astou Gawane. Ni nga xamee ne waa kër sëñ bi noonu lañ ko gëmee ak niñ ko nawee ak niñ ko wegee, wax nañ ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bu fa masaa ñëw néewaan na lu mu fay ñëw bokk nag moom toog ci kaw. Loolu nag ak pas-pas la ak gëm goo xam ne gëmoon na ko soxna si. Ñoom ñëpp it Sëñ Tuubaa lañ daa xool ci moom. Moo tax nett nañ ci am na bis boo xam ne dafa jógee ci jumaa ji siyaari Cheikhul Xadim ba noppi, daal di wax ne naa jaar ci, daal di wax chauffeur bi ne ko yóbbu ma ci kër Saliou Mbacké mi sama taalibe bi, ma dem siyaare ko. Xam nga loolu sañ-sañ mënu ko weesu. Te loolu itam bi ko sëñ Saliou yëgee, ngir wax ne waa kër sëñ bi ñoom niñ bëggante ak niñ bennoo, biñ ko nettalee sëñ Saliou daf ko dugg lool, neex ko lool. Wax nañ ne waa ji ko nettali fu ko sëñ Saliou masaa gisee dana ko wax ne ko lu soxna sa waxoon, mu ne ko ah dafa tollu sa kër di ne may ma ma jaar ci Saliou Mbacké sama taalibe bi siyaare ko, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu ñoom noonu lañ meloon, noonu lañ bennoo woon, noonu lañ bëggantee woon. Moo tax kenn ku ci ne booy waxtaan ci moom da nga jàpp ne ci morom ji ngay waxtaane. Waa kër sëñ bi kuñ ci waxtaane laa ko dalee ci soxna Fat Ja ba ci soxna Maymuna, boo tàmbalee ci ñoom di waxtaane kenn fii ak tuddoo tur wi rek da nga jàpp ne kenn ki rek ngay wax. Ginnaaw bi nga xamee nekk na Gaawaan, jóge fa nekk Njaareem Ndula, Cheikh Mouhamadul Fadil mii magam nag di borom dëkk bi moo ko jox ndigal mu ñibbi si Touba. At mi nga xam ne moom la njëkk a ñëw Touba, wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Fadil mi ngi ko dalaloon kër soxna Moominatu Mbakke. Tolloog bi soxna Bali Mbakke mu soxna mooy mi gane àdduna, soxna Astu Gaawaan yam ca muy door a gane àdduna, soxna moom mi nekk ci néeg, mu wax ko ne ko jébbal naa la ko, jox naa la ko addiya mu soxna Bali. Looloo waral bi soxna Astu Gaawaan wàcce ab liggéey te nekku fi, nekkatu fi ci sayir, bàyyi fi ak njaboot ci sayir, muy doxal liggéeyam, di taxaw këram, di taxaw njaboot soxna Astu Gaawaan. Loolu moo waral lool. Kon nag ñoo ngi leen di foo xam naa foofu rek lañ koy yamale, di leen sant bu baax yéen Ndindy Actu bi nga xam ne ubbi nañ ko muy lu bees, di dara dox ko jug lu liggéeyal Serigne Touba ak liggéeyal Cheikh Mouhamadou Fadel. Yàlla leen suñu borom taxaw bu baax te jàppale leen ba fépp fu ab télé di yegg mu yegg fa, fépp fu ñuy dégg télé tam ak média, suñu borom yóbbu ko fa ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadel. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal, samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma. Nga juddu ñu tudde Falilu doy na tegtal, samaana am tur wi xam le na boo di mbir ma.